Salaamaaleykum mbokk mi, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, tey di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii ci suñu émission bi, comme nu ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Gis nga buumu njaam, buumu njaam mënuñu koo takkal doomu aadama boo xam ne nanguwu ko ci biir jëmmam bi, nangu ko ci biir xelam, nangu ko ci biir xolam. Ma bamtuwaat ko pour mu gën a leer ci sa bopp. Buumu njaam munoo koo takkal doomu aadama bu ko nanguwul intérieurement. Il faut que esprit am nangu buumu njaam bi, xelam nangu buumu njaam bi, xolam nangu buumu njaam bi, pour mu doog a moom nekk jaam. Ruu bi moom mën nañ ko teg nale, mais pour nit nekk jaam, il faut que esprit am nangu ko, xolam nangu ko, xelam nangu ko, pour ñu doog ko nasal buumu njaam di ko diri. Loolu la nasaraan bi xam. Loolu moo tax bi mu ñëwee pour def ñu jaam, li mu njëkk a def mooy installer ci ñun doute, parce que xam na ne fu doute am, loo fa bëgg a tabax rekk ci ngëm-ngëm nga tabax ko fa. Ba mu ñëwee moom nasaraan bi, dafa fekk suñuy maam ñii di jaamu ay xërëm, ñii di jaamu ay garab, lébu yi di jaamu géej gi. Mu ñëw fëlëng seeni xujur ak seeni xajar, ne leen lii ngeen nekke baaxul, jóg leen ci lii, daldi indi ay diineem tegal ñu ko. Ñun tamit suñuy maam jël seeni xujur xajar, daldi balancer ci poubelle bi, appliquer li ko nasaraan bi jox. Mais nasaraan bi balaa mu koy jox lenn, li mu njëkk a installé mooy doute, parce que xam na ne doomu aadama bu bëggul boppam, foo ko bëgg a diri yóbbu ko fa. Doomu aadama bu gëmul boppam, foo ko bëgg a diri yóbbu ko fa. Doomu aadama bu wàccee àndam, ànd bu la neex nga teg ko fa. Loolu la nasaraan bi xam. Moo tax bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy jël suñuy maam, teggi leen ci seen ànd, teg leen ci beneen ànd, parce que xam na ne à partir du moment ñu wàcc seen ànd, beneen ànd bu leen neex ñu teg leen fa. Loolu moo waral esclavage dafa xóot ci ñun ba boo xoolee suñuy diine sax héritage bu mu njaam la. Déggoo ma de, boo ma dégloo sa ego doo ma dégg. Boo ma dégloo sa ego, balaa may daaneel nga ne mais kii mooy kan ba di ñu wax lii ci suñu diine. Mais dama bëgg nga dégloo ma sa ruu bi. Nasaraan bi, bi mu yegsee Afrique ci suñum réew, li mu njëkk a def mooy jël suñuy ànd, weq ko, fëlan ko, teg na le, parce que xam na ne ku wàcc sa ànd, ku wàcc sa ànd, ànd bu neex waay mu teg la fa. Loolu moo ñu dal.
Ba boo xoolee ñun suñu diine sax, boo ko xoolee au plus profond de son âme, waxuma nga xool surface bi de, parce que boo xoolee surface bi doo gis réalité bi nekk ci suñu diine réew, parce que furiru ma riirandoo bi dalay yóbbaale ba doo gis réalité bi. Il faut nga jël recul, xool ko ci racine bi pour mën a xam ne suñu diine réew sax buumu njaam a ko lal. Buumu njaam bi nasaraan bi appliqué woon ci ñun, yeew ko ci suñu baat, ba mu demee da ko bàyyi ak tarixa diine yi, bàyyee ko lislaam pour lislaam yeggale liggéeyu buumu njaam bi. Ba tey suñuy ruu amuñu liberté, parce que nasaraan bi balaa muy dem dafa établir remplaçant, bàyyi ko ak ñun. Fu mu toll nii génn na ci suñu biir moom nasaraan bi, wante bàyyi na fi ay remplaçant yu concret, mooy suñu diine ji. Suñu diine ji nga xam ne boo xoolee cosaanam au plus profond de son âme, nga xam ne Afrique buumu njaam jógagu fa. Parce que il faut comprendre une chose: être esclave, c'est un état d'esprit. Pour nga nekk jaam, il faut que nga nangoo doon jaam d'abord. Te suñu population, waxuma la doon jaam, mais nangu nañu doon lu raw jaam. Ñun Afrique, on a un travail profond à faire sur nous-mêmes. C'est pas un travail collectif, mais c'est un travail individuel. Su ma ko bëggee wax ci wolof, ñun Afrique dañoo am góom yu xóot yoo xam ne buñ leen bëggee faj, il faut que kenn ku nekk sëgg ci sa bopp pour mën koo faire face, jàkkaarloo ak sa góom, muy nàcc nga koy bomb, muy nàcc nga koy bomb ba microbe yépp dañ, nga doog a bàyyi ngelaw maam Yàlla bi mu ëf ko mu wow koŋ, nga doog a wër, doog a mën a jël beneen taxawaay. Afrique pareegul pour loolu. Sama Afrique bi ma gis, sama Jolof man, sama réew pareegul pour boobu courage. On préfère de se voiler la face. Dañoo préféré bàyyi góom bi fi mu nekk, nëpp ko fa, di jéem a xool picc putantaan yi nekk ci côté bi, di leen toj, di leen wis microbe, di bàyyi mu wow. Góom bi nekk fi mu nekk, di continuer di gilli. Ñu tëj suñuy bët, gumbo, bañ koo xool, parce que buñ ko xoolee, ça demande que chacun travaille sur soi. Et malheureusement, l'Africain préfère de te pointer du doigt, toi, yow, pour nga changer, mais moom parewul pour jubbanti ay attitude am ak ay habitude am yota. Parce que déjà, pour travailler sur soi, Il faut que nga accepter ne am nga ay failles. Pour travailler sur soi, il faut que nga accepter ne am nga ay défauts. En un mot, pour travailler sur soi, ça nécessite une remise de question. L'Africain, il croit trop parfait. Donc, il n'en a pas besoin de se remettre en question. Tout ce qu'on l'a fait gober comme croyance, doy na ko comme ngëm-ngëm. Donc amul lenn lum ci sikki saka. Jàpp na ne héritage biñ ko bàyyi amul sikk, amul xejem, amul tilim. Su ma ko bëggee waxee neneen mooy africain jàpp na ne diineem bi, il est trop parfait pour critiquer. Te pourtant boo xoolee au plus profond, nekkul sax diineem en fait. Africain, surtout ñun Sénégal, dañoo wàcc suñu ànd. Moo tax ànd bu ñu dem fekk seeni boroom ne fa ràjj ba fees fa dell, ñun ñuy booral ci côté bi naan ko xejal ma ma toog, ndax bu ma toogee maa lay gën a gëm li nga yor. C'est dommage. C'est vraiment dommage. Parce qu'on préfère se voler la face que de voir la vérité en face pour aller soigner le plaie au plus profond de là où il est blessé. C'est vrai que je dois avouer que ça demande du courage. Cela nécessite énormément de courage pour nga jël sa góom, xolli ko ba mu set, xëpp ci microbe, doog koo band di xaar mu wër. Il faut nga nekk gaynde pour mën koo def. Ça demande énormément de courage. Afrique parewul pour jàmmarloo ak ay blessures am, ay doomam parewuñu, parce que dañoo préféré ñun di màbb rekk di riirandoo. Te malheureusement, mais la vérité, il ne se révèle pas à la foule. La vérité est singulière. Soo ci bëggee xam dara, toppaatal histoire l'humanité ba àdduna sosoo ba tey. Est-ce que gis nga rekk foule bu dajaloo, mbooloo mu dajaloo, maanaam ñu gisandoo dëgg? Déedéet. Benn nit mooy jël courage am, téye ko ci ay loxoom, dem jeex dëgg ji ba gis ko, doog a ñëw taxawoon ko foule bi. Parce que foule bi amuñu courage yu détaché wu pour dem wëri dëgg bi. Donc dañuy préférer ñoom di màbb, di riirandoo, di tañax tañax yi sans se détacher de la foule pour aller chercher la vérité individuellement. Bul ma dégloo sa xel mi, bul ma dégloo sa ego, dégloo ma sa ruu bi, nga méditer ci samay kàddu. Est-ce que bi àdduna sosoo ba tey gis nga rekk mbooloo mu taxaw dajaloo, kàddu dëgg wàcc ci seen biir? Déedéet.
Mosta am te du am. Kenn kay mooy détaché wu ci foule bi, jël courage am, téye ko ci loxoom, yemale dund ak dee ba Yàlla woon ko dëgg bi, mu doog a ñëw indil ko mbooloo mi. Méditeel ci samay kàddu. Nasaraan bi naanul suñuy xel yem ci, mais suñuy ruu la naan. Parce que xam na ne doomu aadama boo fexee ba semer ci xolam ak xelam doute boobu, doomu aadama mënatoo fexe ba mu gëm boppam. Te doomu aadama bu gëmul boppam, Yàlla sax bu tàllalee loxoom ne ko maa ngi nii, ñëwal, dama laa wallu si, moom day daal di taxaw di wër paaka pour kuppati loxo Yàlla bi, ne ko doo Yàlla, jinne nga, wala doo Yàlla, seytaane nga. Loolu moo ñu dal ñun Sénégal. Sénégal, nasaraan bi bu mu ñëwee, doute la njëkk a semer ci ñun, bañ loo ñu suñu bopp, bañ loo ñu suñuy nawle, ba pare nag construire ay instituts yoo xam ne ba mu génnee ci suñu biir sax, ñun dañoo continuer établir buumu njaam bi ci suñu biir. Nous dans nous, le système de l'esclavage continue à fonctionner et nous, on préfère de fermer les yeux pour pas voir cette réalité en face. Parce que cette réalité, ça risque de déplaire certaines personnes. Ça risque de frustrer certains soi-disant kilifa. C'est dommage. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey, te di la ñaanal Yàlla kenn lu jàmm, te it di ko sàkku ci yow. Jàmm ak xéwal ku baax yokkul ba yëg ko, te Yàlla nit sa yoon. Ba samedi ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.